Bu ma gisee du ma am sago. Man xam nga lan moo dina dawloo sama yaram.
Vas-y.
Man xam nga lan moo dina dawloo sama yaram ah. Soxna si, déggoo ma de, lu dina dawloo sama yaram. Barki alxuraanu karim. Man booy dindi sama ween yi nii ah di ko dagg, du ma jooy. Wala mun naa di yuuxu, mais sama rongoñ di génn. Mais bu ma gisee xale yu ndaw yi topp Liss Ndiago, barki alxuraanu karim, du ma am sago. Xam nga lan moo waral loolu? Ndax xale yu ndaw yi, Liss Ndiago dem bu mu ko tiimee si oto bi dafa demoon jooy. Ne ma Babel na gaaw. Ma ne ko lii lan la? Mu ne ma na gaaw. Damaa bëgg a libérer xale yi, te am na xale yoo xamante ni mun nañ sax réer. Te xoolal, dañuy bëgg doomu aadama yi boo xamante ni mun nañu sànku. Moo tax nañuy jaay suñuy message, xam ne ay doomu aadama, ay xale yu ndaw ñoo ñuy topp, ñoo ñuy seetaan. Tey boo gisee nit koo xamante ni day def lu bon, xale bu la bëgg day def lu bon, mais bu la gisee ngay dund lu baax, da ngay dund lu baax. Mais imaam teel samay mbir, man taalibe Modou Moustapha Abdou Sakor laa. Imaam boobu nag tey samay mbir, mu àdduna du neex bu mu jébbalu si moom, te man xas naa ba am wasila. Nee na man sëriñam laa, bu ko waxee rek waxul dëgg. Du ma ko saaga, du ma ko manque respect, du ma ko tuuteel.
Kan la, kan la ban?
Yàlla yàlla la.
Non, mais tamit moom imaamu yàlla yàlla la, xaw ma lan la, mais man maam Cheikh Ibrahima Fall laa gëm. Barke alxuraanu karim, bu ma yéenee nit lu bon, yàlla na këpp sama kaw. Barke Seydina Muhammad, man damay tasante ay nit yoo xam sax bugguñu ma, bugguñu ma de, ma xam ne ñii bugguñu ma. Barke alxuraanu karim, damay naxante ak ñoom. Xam nga lan moo waral loolu? Ndax ku fanaan ku xalaat ñetti fanu bàmmeel, bis dina am. Te ñun dañoo jóge si tiis bu metti, suñuy nawle yu fi nekkoon, suñuy xarit, ay ñoom Aba, ñu ngi koy jaale, ay sëñ Fallou Fall, barke Seydina Muhammad. Moo tax gis nga yàlla nu mu yéemee, yàlla mun na def sa dëkkuwaay ba ngeen mer, ba ngeen mer, ba ñëpp di jooy, mbégte am. Muy lan? Liss Ndiago démb kan la daan? Lagoros. Boo duggee seen kër amul robinet. Barke alxuraanu karim, Liss Ndiago seen kër amul robinet. Te ba pare ñu ko yaakaar dafa bëri. Ba pare nañ bàyyi xel nit ñi bu baax. Ba pare nañuy te waa Jaamagal ñun ñooy làmb, nañu bañ a xeeb. Kuy jëriñ nit ëllëg rek kenn xamu ko. Nañuy rafetal bu baax. Ba pare di jéggulu ñëpp, di xam ne yàlla bu demoon ñu may démb moo ñu may, yàlla bu ñu demoon xañ barki démb moo ñu may tey. Nañ sant yàlla.
Démb sa leader nan la bëree tey? Boo ko doon décortiquer waat, nan la bëree, nan nga gisee moom la?
Man daal Liss Ndiago xam la laa sekk ak moom, man dafu liis. Damay dem ba stade yéeg si kaw, bu ma yoolee ba stade maa policiers yi nii, xam naa du ma mën a jubóo ak ñoom. Xam nga lan moo waral loolu? Policiers yi bu fekkee dañ may jàpp di ma dóor, man mun naa muñ, wala ñuy dóor ku mag, mais dañuy jàpp ay xale yu ndaw ñoo xam amuñu sax passé stade, ñu leen dóor. Xanaa ñoom amuñu ay doom. Gaan ñun justice Sénégal nañu xoolaat nu ñuy def. Ba pare sëñ Fallou Fall moom lan la ñuy xaar si moom ba léegi génnagul. Ah, sëñ Fallou Fall. Waaw, justice bi nañu jàppale, ñoom ñoo yor suñu kaaraange. Tey bu ma waxoon fii dara justice léegi léegi, justice boo ko waxee fii dara léegi, balaa suba ñu jël si la. Ñu du ñu wax justice leen lu ñaaw. Yaa ngi dégg? Naan ñun dañoo am mental. Mais daal maa ngi gërëm Laurent Ndiago. Daan dugalal ma lii, maa ngi gërëm Laurent Ndiago. Barki alxuraanu karim. Maa ngi gërëm sama benn mag bu jigéen bu ñu naan Nafi Thiam. Non, non, man bu may wax sama mag bu jigéen bi Nafi Thiam, kenn du ma dagg. Sama benn mag bu ñu naan Nafi Thiam. Barki alxuraan, maa ngi jégalu rek, buggoo ma wax sax si affaire yi, mais lii mënul ñàkk quoi, faa mu am. Nafi, maa ngi lay bëggee di lay tiitaroo, di gërëm Nafi Thiam, Ngone Thiam, Mayna Thiam, Mari Thiam, Nafi Thiam, ñoo bokk ndey ak baay. Barki alxuraanu karim. Ba pare man maa ngi gërëm ñi nga xamante ne nii caabi di leen féetee ginnaaw, ndax dañoo koso dafa metti sawaay, boo ko dundul doo ko mën a xam. Yaa ngi dégg? Man ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpital yi tamit maa ngi leen di gërëm di leen sant. Xam nga lan moo waral lool? Barke alxuraanu karim, am ñoo xam bu ñuy ree seen téléphone di la déglu sax, ñoom dañuy mën a suwaale di nekk si jàmm. Mais bu leen fàtte ñu nekk si bàmmeel yi, ñooñu chaque jour nañ leen di ñaanal. Suñu maam dem nañu, suñu yonente dem nañu, suñuy sëriñ dem nañu, ñun ñoo si des te ñun dañuy dem. Nañuy rafetal te xam ne àdduna bi amul solo. Yaa ngi dégg? Mais àdduna leen la, ku munul firi lakkum diine kum walee diine, waroo mun a firee dara. Ku munul la firi loolu, munoo xam dara si àdduna. Ndax yàlla suñu borom am na ñoo xam da leen bind. Yàlla moo xam ku baax, moo xam ku bon, moo xam kii dafa baax, moo xam ku bon. Mais man bu ma yéenee nit ku nit lu bon, yàlla na këpp sama kaw. Barke alxuraanu karim. Te sama yaay liggéey na sama kër papa loo xamante ni nii damay jéng rek, mais du ma mës a daanu. Nañ bàyyi xel loolu bu baax.
Dinaa di ñëw ci combat bi.
Mais Babel, di ñëw si combat bi parce que da ngeen a jël ñaari avance.
Ki si jiitu mooy Lac Rose. Gars yi ne carrément mënoo leen si dara, Lac Rose mooy favori bi, mënoo leen si moom dara. Am ñuy dégg ñu naan soo leen amul dara si Lac Rose doo leen bëree Ada Fass. Yàlla dogal démb ngeen daan Lac Rose, Lac Rose door ko mu daanu seen diggante ak Ada Fass.
Waaw, mais man Lac Rose démb parewul de. Parce que alxuraan parewul. Non, Liss Ndiago ku pare ngeen ko war a andil. Liss Ndiago nu muy gisoo nu muy sooboo noonu lay bëree. Boo ko andilee xeex day xeex, boo ko andilee bëre mu bëre. Lac Rose dafa xam nga démb Lac Rose kan la. E Zos rakam boobu nu mu tuddoon sax la xaw ma kan. Garga Mbossé. Ñoom ñaar bu ñu waree bëre, Lac Rose da kaa bëggoon humilier, sa waay jàpp ko daan. Ñun si làmb jooju lañ seetaan démb. Déggoo ma de, wala yéen seetaanoo leen làmb boobu? Nan la demee? Kan moo ko daan? Kan moo ko daan? Mais moo tax yàlla mu daan.
Am wax am na nee na ba léegi suñ gars yi xamaguñ ko.
Ah.
Liss démb nee na ba léegi Sénégalais yi xamaguñ ko.
Xam nga kañ déggoo. Garab bu war a nekk penc ëllëg. Baal garab bu war a nekk penc ëllëg. Loobe du ko gis ba koy yett. Suñu borom moo koy aaral boppam. Faa dafa nànk rek yaag say nit.
Mais Babel, ñu bëri dañ ne woon soo leen daanul Lac Rose doo leen bëri ak Ada Fass. Yàlla dogal démb ngeen daan Ada Fass, ñu ngi si contrat. Démb ñëw naa am ñu ne su Ada Fass niilee doo leen bëri ak moom, seen diggante Ada Fass.
Non, garaawul, yàlla noppi na. Ada Fass bu ñu waree bëre rek dañuy bëre.
Non, mais da ngeen di bëri, contrat moo ko xaatim.
Waaw, kantumaa bu ko xaatimee, mais nag ñu fay ñun lu ko jar, ñu xam ne ñun jaamagal ñun ñooy làmb. Gis nga man Liss Ndiago bu demoon bëre yaaw jàll mu lay àndal. Na man Liss Ndiago bu mu nee weex na mën a taal, bu nee ñuul na mën a kuk. Ndax tey Liss Ndiago am na ay ménagère, am na ñu war a tëgg làmb, ñooñu ñooy wax. Ñun dogaluñ dara, xam lan la ñuy dogal. Liss Ndiago wax ñu ñu dem rek ñu dem. Bu ñu waxee ñu dem léegi léegi safara, ñu dem safara. Dégg nga ma? Liss Ndiago bu waxee léegi léegi ñu dem safara, ñu dem safara. Ndax xol lu mënul bëgg ba pare di bañ. Te nit bu la xasee ba bëgg ba pare rek bëgg na la. Barke alxuraanu karim.
Mais Babel, Ada Fass seen Xadar ba.
Ada Fass.
Waaw.
Mën a bëree ba am doole ba ak mobilisation ba, ndax tàkkusaan Ada Fass ñu ngeen koo dégg fële ci arène nationale.
Kan mooy Ada Fass?
Ada Fass borom Dakar.
Waaw, moom mbër la de.
Ñaar.
Ada Fass mbër la. Defal nànk rek ma wax. Ada Fass mbër la. Mais cat damay booy mu ma wax nday.
Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci différentes plateformes yi nga xam ne moom la ñu fekk si fii. Tey nag ñu ngi fii jàmm gën fas yéene savourer li nga xam ne moo di victoire bi. Encore une fois di ko wax toutes les félicitations, di ko encourager li mu bëgg tamit ci carrière am mu gën a kii. Ki nga xam ne nag moom lañ fi nekkal nekkatul ku ñuy présenté, muy Babel. Ah, nekkatul ku ñuy présenté. Dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare, bu ko defee ñu daal di waxtaane li nga xam ne moo di combat bi. Noo def, Babel?
Mais boo nee Babel danga naan Dofulis.
Dofulis.
Waxal loolu mu dégg.
Babel Dofulis.
Loo may laaj ma tontu la si.
Combat wu démb rek lañ leen laaj, maanaam préparation bi ak victoire bi ni ngeen ko amee.
Mais yàlla noppi na. Yàlla bu ñu demoon mooy démb, ñu may barki démb, ñu xañ démb moo ñu may. Ama Baldé rek laay wax. Mu xam ne Pikine dañoo topp si ginnaawam. Waa Diamaguène ñu koy supporté bëri na trop. Yàlla mooy dogal. Franc nekkul da ngaa mun jàpp ko daan ko de, mais yàlla bu ko demoon mooy démb moo ko xañ. Ama na góorgóorlu bu baax, xam ne ñu am ñoo xam dañoo topp si ginnaawam. Mu liggéey ay magam di ko gërëm, sama xol bi day féex. Barke alxuraan karim, mu déggee ay magam di ko gërëm, sama xol bi day féex. Xam nga lan moo waral loolu? Ndax tey jii nii yaayam, papam bu muy gaañu pàkk la fa bàyyi woon, Ama tabax na ko. Kon Ama jàmbaar la. Yàlla bu ko demoon may démb rek moo ko xañ. Na góorgóorlu bu baax, xam ne yàlla mooy dogal. Franc rek moom victoire bi mu am nii dëgg la, da kaa mérito rek moo tax mu mérite mu am ko. Bu ko mérito wul woon du ko am. Ndax yàlla bu ko demoon may moom tamit moo ko may. Mais Franc, kan mooy Franc? Franc jaaxal nañu de. Tey na ngeen moytu ko bu baax rek.
Yow en personne, kan mooy Franc?
Man Franc, man mënuma kaa xam. Franc am lan moo tax mënoo kaa xam? Moom njaago la, naturel. Barki alxuraanu karim, bu ko neexee mu ñuul, bu ko neexee mu xees. Te Franc heure boo ko gisee day ñuul kuku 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 kuku. Barki alxuraanu karim, man daal Franc damaa jaaxal. Mais yàlla boo xamante ni moom moo ko demoon may rek moom moo ko may. Mais bu ko waree xañ rek da koy xañ. Jigéen demoon nañu wax moo ko fi mun, kan moo ko jëlee? Balla Gaye, Modou Lo, ñëpp ñu ngi demoon wax moo fi mun, kan moo ko fi jëlee? Siteu. Yéen ngeen bañ te moo fi andi roi bi. Xam nga li Ndiago ko la demoon bëreel Siteu, ku mu waroon bëreel ñëw di ko tëkku, mu koy bu ma esaat. Yaa ngi dégg, mu koy bu ma esaat. Tey Pulo Siteu moo ko daan, muy kan? Liss Ndiago. Am bu jugee jàmmugal jug, dëkk bi yëpp jug. Boo ko gisee Tey bu ko neexee mu gudd, bu ko neexee mu gàtt, te Yàlla mooy dogal te noppi na. Te Liss Ndiago, barke alxuraanu ko ne bàyyi leen ko xel. Booy, xam nga la waxtaan balaa muy neex, man maay wax, da ngeen may déglu wala ngeen toj seen.